ثقت برب الحرس ذي الجود والعفو.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim sirata alladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratika almustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyoo ci nuyoo bi gën a sell, nuyoo bi gën a matale diggante jullit ak moroom, te mooy nuyoo bi lislaam, te muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ku ne xam ne ñu ngi ci weeru tedd di weeru gàmm, di weer wi nga xam ne bokk na ci weer wi taaral yeneen weer yi, ndax sëñ bi moo ko bind: shahru rasulillahi bahjatu shuhur wa ramadaanu shahru itqin wa tuhur. Kon weer wi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a jamono mooy weer wi taaral yeneen weer yi, ak shahru ramadan mi nga xam ne moom mooy weer wi nga xam ne mooy goreel nit, waaye itam mooy weer wi nga xam ne mooy laabal mboolem xeeti xol yi jëm ci Yàlla. Mbokk yi, weer woo xam ne ci la ngën gi mbindeef gën a jamono, ki tax ñu sàkk ñu, weer woowu de ab jullit daa war a sax ci di sàkku aw yiw, xar ci tànk tubéyam, waxuma la ak guddi gi nga xam ne moom ci la gën a jamono ci boppam. Loolu moo waral nu bëgg a indi ñett yi nga xam ne moom moo tënk mbir mi, te mooy guddi gi ci boppam ak lim làmboo, waaye ki nga xam ne moo gën a jamono ci guddi gi ak i mayam, donte mu ne su ko peeg, waaye ñiy màggal guddi gi lan moo leen ci mën a fekk ci aw yiw ak i may ak i daraja. Kon gane gi jamono, mbokk yi, moom la sëñ bi njëkk a wax. Lan la ca wax, nu mel, moo nu ko xamal. Dafa wax ne mawliduhu muazzamu mubarakun muxtaram taadimuhu yanxatimu ala sawi taqaddum. Nee na guddi gi wala boog gane ak jamono gi lu nu màggal la, lu ñu barkeel la, waaye lu ñu wormaal la. Waaye nag sëñ bi daa mel daa xamul lii xew, mooy yenn kilifa yi nga xam ne daanaka dañoo waroon a jàngale ne dañoo war a màggal guddi gi, waaye daa mel ne seeni xalaat da caa wuute. Kon sëñ bi daa mel ne ñoom lay waxal ci lii ci topp, ndax dafa wax ne ta'zimuhu yanxatimu ala sawi taqaddum. Waaw, kon kilifa yi nga xamante ne ni ñoom ñoo jiite ak ña leen topp ñëpp dañoo war a màggal guddi gi. Kon loolu moom lu leer la loo xam ne sëñ bi moo ko bind. Waaye nag guddi gi ci lan lañ koy màggal? Ndax dañuy toog noonu rek kenn ku nekk loo xalaat def ko? Déedéet, sëñ bi dafa wax ne ta'zimuhu bi sunnati. Sëñ bi léppam sunna la, mos koo génn. Moo tax ta'zimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bihi diyaadul minnati li muxlisin mu'azzim. Ndax màggal gi ci sunna ci la mboolem xeeti may yi làqu. Waaw, ndax li la koy xamal rek mooy yaquuduna lil jannati la ci rek, bihi diyaadul minnati, waaye li muxlisin mu'azzim. Kon nañu ko dundal ci sunna. Waaye ku ko màggal nag lan moo la ci fekk? Mu ne fa man yu'azzim mawlida nabiyina baabil huda fala yuxaasabu xada atariman wa azim. Bokk na ci liñ jagleel ki nga xam ne mooy màggal guddi gi, di guddi gën ak jamono Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di ngeen gi mindeef, li ko ci mën a fekk mooy bu ëllëgee def ko xisaab, kenn du xisaab ay mbiram. Waaye kon comme noonu la demee nag, fa'tariman wa azim, nanga ko wormaal te nanga ko màggal. Ba tey sëñ bi mi ngi wax ci ki nga xam ne mooy màggal guddi gi, mu ne fa man yu'azzim mawlida xayril baraya ahmada faka shahidin shahida badran bi xayri waham. Ki nga xam ne moo màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne moom mooy ngeen gi mbindéef, dafa mel ne Koo xam ne dafa shahid, te mu doon shahid gu wér gu ñu seere. Shahid mooy koo xam ne dafa faatu ci xare. Waaw, dafa mel ne ku shahid ci Badar, xare Badar, ku ne xam na ne xare du ko gën a tar ci lislaam, bokk na ci gën a tar. Waaye ña ca nekkoon lañ ca doon daj, la muy metti metti, may yañ ca màng ak mboolem xeeti la leen suñ borom yenkewal, yow mi màggal guddi gi suñ borom daana la jox loolu. Mbokk yi, lii lu ko gën a rëy, lu ko gën a kawe amut. Kon nañ fonk guddi gi, màggal ko, dundal ko ci sunna. Lépp luñ ci def nañ ko def te Yàlla rek tax, te xam ne liñ ci mën a fekk yiwu àdduna ak alaaxira la. Ndax li ci topp moo la koy leeral, mooy képp koo xam ne léegi dangaa jël sa alal def ko ci guddi gi, lan la ci sëñ bi wax? Sëñ bi nee na fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharrafi maalan bi xayri sharafi walaw bi qadri dirham. Képp koo xam ne dangaa dépensé sa alal ci biir guddi gi, moo xam dangaa fekk ña koy màggal nga defal leen ay xewal ci loo xam ne ak yàq du ca am, la nga ca def donte dafa néew ba toll ne dërëm, la la ca mën a fekk mooy fa innahu kookee kaman xadar yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayril waral mufahim. Allahu akbar. Ki nga xam ne moo def loolu dafa mel ne koo xam ne teewe na Xunayn ak mooy xareb Xunayn ak xareb Badar, ba noppi bokk ca ña nga xamante ni ñoo doon dimbali Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bokk ci ña nga xam ne ñoo doon muñ. Ku ne xam ne ne ña doon dimbali Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkoon ci ña doon muñ, ñooña may ya nga xamante ni moom leen suñu borom ràng, may yooyu fees na àdduna ak alaaxira, kenn xamul nu mu toll. Yow mi nga xam ne yaa màggal guddi gi nag, ñee nga xam ne coono bañ ca daj ak mettit ya, waaye yow màggal guddi gi rek moo la mën a may nga am daraja jooju. Maanaam du dangaa teewe dëgg-dëgg bis ba, waaye may ya nga xam ne moo ca nekk ak daraja ya moom la la suñu borom di jox. Kon lu mata fonk la. Waaw, fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharrafi maalan bi xayri sarafi walaw bi qadri dirham fa innahu kaman xadar yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayril wala mufahim. Waaye boo déggee Ahmed Shawqi di wax, dangay xam ne lu dàq yonent bi sallallahu alayhi wasallam amut. Maanaam li tax neex am mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jëmmi neex ci boppam buñ ko mënoon a xam mooy lan dëgg-dëgg, mooy lan maanaam yi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba neex dëgg-dëgg mooy lan, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ bind na ko: muhammadun zinatu dunya wa ladhatuha salla alayhi alladi albahrayni qad maraja. Waaw, ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy taaru àdduna, waaye mooy ab bànneexam itam. Waaw, àdduna bu fekkee ne am na taar benn la, moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu dee bànneex a ngi fi itam, bànneex bi benn la, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, loolu suñ bi moo ko njëkk a bind. Waaye Ahmed Shawqi, gis nga ab yaatam yu yéeme yooyu mu defoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndeysaan, di wax ne wulidal huda fal kainaatu diyaau wa famu zamani tabassumun wa sanaau arruuxu wal malau al malaiku xawlahu liddiini wa dunya bihi bushraaw. Waaye nee na wala arshu yadhu wal xadiratu tasdabi wal muntaha wa sidratul asmaaw. Ndeysaan, Ahmed Shawqi nee na wulidal huda, nee na ak njub moo gën a jamono, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nee na bi mu gënee jamono rek, mboolem xeeti kaayinaat yi, mboolem lu suñu borom bind, mboolem mbindee fi rek di yaaw ay leer lañ. Maanaam daa mujj leer ngir ki gane jamono. Alhuda yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ci jublu. Gis nga sifa ba la dem jëli, indiwut tur waaye daa dem jëli sifa ba, melowoo dëgg dëgg ak njub, njub gi gën a mat mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne wulidal huda, kon njub gi ci boppam, njub gi nga xamante ni moo fi dàq mboolem xeeti fo ak mboolem xeeti caaxaan, moo gane jamono tey. Moo tax bi mu ganee jamono rek, lëndëm gi fi nekkoon da koo dàq, lëndëm gi daa dàq, mboolem xeeti kaayinaat yi rek dañoo daal di leer. Waaye nee na wa famu zamaani tabassumun wa sanaaw. Gis nga uslub balaaxee bi muy jëfandikoo, nga xam ne jamono bu doon am na gémmiñ ma ngay muuñ ci gis gim gis leer gu mel ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam di tàbbi ci jamono. Waaye nag ma ngay tagg jamono dootul wedam, Dana mën a tagg, dana mën a wax ci yonent bi ngir ne li gën moo gën a jamono tey. Waaw, nee na ar-ruuxu wal mala'ul malaa'iku xawlahu liddiini wa dunya bihi busharaaw. Seydina Jibril alayhi salaam ak mboolem malaayika yi ña nga ca peggam wër ko. Waaye nee na mbégte la wala bëggaleef na diine ji ak àdduna, bëggaleef na leen ci gën ak jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye ne ndimul foofu de, wal arshu yazhu wal xadiratu tasdahi wal muntaha wa sidratul asmaaw. Nee na ba ca xaras ma ngay leeru ak dënn ak njënn la, maanaam la wër aras yépp ma ngay leeru, mel ne fleur bu fet noonu muy mel ci rafetaay ak leeraay. Aras noonu la mel ci gën ak jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye wal muntaha yemuwaay ba te mooy wa sidra al azma may aji màgg di aji kawe, te mooy al sidratul muntaha. Xam nga ñëw na ci alquran suut najm, sidratul muntaha moom la ñuy tekkee léeg-léeg yemuwaay ba, ndax li ko waral mooy Jibril ak alburaax foofu lañ mën a yam, mooy sidratul muntaha. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci rañaan bi al isra wal mi'raj ak gën a ci sidratul muntaha ba weesu ko, waaye ñoom fa lañ mën a yam. Moo tax loolu moo tax ñu naan yamuwaay ba. Kon ba ca yamuwaay ba sax moom it ma nga cay leeru, waaye tamit ci la leere. Fii bu ma déggee ni Sëñ Musaa Ka di leeralee leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak fi mu jaar, maanaam bëtt gi mu bëtt mboolem xeeti kiiraay yi fi ko suñ borom jaarale fépp njëkk muy tàbbi jamono, maanaam dama yéemu ci Yàlla. Lu may yéeme noonu moom daanaka amut. Waaye albarsandi bu mënaayu bi Sëñ Musaa Ka da cee indi ay way boppam yoo xam ne ci lay leeral gën ak jamono yonent bi ak leer gi fi mu jaar. Waaye boo ko déggee, boo déggee way yi, maanaam lu ko gën a neex amut. Ci boo jëlee yonente yi ci sunu maam Aadama la tàmbalee di wax ni keroog ba Yàlla fa bay maam sunu aadama tan la leer ga naaw tàbbi foofee sax fa Yàlla. Maam sunu aadama mbootam Moustapha latanoo moo tax ñu naa usjudu li tiin Yàlla. Maanaam sunu maam aadama ku ne xam na ne keroog boobee la suñ borom joxoon ndigal mboolem malaayka yi ne leen sujjootal leen ko, usjudu li aadama. Waaye la tax borom bi subhaanahu wa taala ne usjudu li aadama, leer ga ak mbootum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, leeru yonente bi ak mbootam moo nekkan ca moom. Te moo ne booba digganteem ak yonente bi rek maanaam li fi dox ay siècle siècle siècle. Waaye la tax suñu borom ne sujjootal leen suñu maam aadama mooy daa jagoo, daa tonowoo leeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mbootam ma itam daa di nekk ca moom. Moo tax mu teg ne malaaka yëpp sujjoot, Ibliisu lànk taxaw lil kibri wal kufri wal kufraan Yàlla. Keroog kon borom bi subhaanahu wa taala joxe ndigal malaaka yi ngir ñu sujjootal Adama, mboolem malaaka yi dañoo sujjoot, waaye ba mu des Iblis, illaa Iblisa wastakbara wa kaana minal kaafiriin. Moo tax mu ne li ko yóbbee lànkam googu dara lu ak rëy ak weddi Yàlla moo ko yóbbee loolu lépp. Kooku nga xam ne mooy seytaanul marid, Yàlla na Yàlla musal ci moom, mooy noon bu bi gën a màgg, mooy sunu noon. Kon la tax malaayika yi suñ borom jox leen ndigal ne leen sujjootal leen maam Adama, mooy mbóot mam ràngoo ak leer ga, te mooy mbóotum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leer ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu teg ci ne leeram ga sax ca gannaaw ak maam ja ay ati at, malaaka yaa ngay ziyaaray sàppe Yàllaahu. Gis nga malaayika di, ndax leer ga sax na fa ca moom ay ati at, malaaka yi di siyaare di sàppe Yàllaahu. Tande maam sunu aadama naa buur Yàlla way toxalal leer ak Muhammadu mii mu xool ko Yàllaahu, leeram nga leeral jëfam maam sunu aadama far, malaaka yaa ngay sujjóot li nuur Yàllaahu. Gis malaaka yi di sujjóot Ngir leer gi rek. Maam sunu Aadama sëlmoo leer gi dellu tawat ne Yàlla roof ko ci saa waaroom yi Yàllaahu. Maanaam leer gi attanu ko ba mu yóbbu ko ak tawat, mu ne ko léegi roof ko ci sama waaraam yi ngir ma mën a jàkkaarloo moom di ko xool. Moo tax mu ne keroog la Yàlla tuxal leeram ga dal di ko sol ca sànnikaay ba mu janloog leer ga Yàllaahu. Keroog la suñu borom tuxal leer gi daal koy indi ci loxo yi suñu maam Aadama jàkkaarloog leer ga nag. Allahu akbar. Moo tax ba kuy taaya taaya sànnikaay ba bu wér mooy sànni seytaane ngir leeram ga Yàllaahu. Macha Allah. Nee na moo tax ba képp kuy taaya ba sànni baaraamam bi, nee na baaraam boobu mu sànni mooy wane ne day dàq seytaane, ndax leer gi ci boppam mooy dàq seytaane. Waaye mbokk yi, ku ne xam ne ni yonente yi, Yàlla na Yàlla gërëm leen, bari na ci ñoo xam ne jaaroon nañ ci ay tolluwaay yu metti woon, suñu borom gindi leen, génn leen ci njàqare yooyu ñu nekkoon. Waaye la taxoon suñu borom dimbali leen, xettali leen, génn leen ci loolu lépp, daraje yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waral. Loolu la Sëriñ Musaa Ka di bëgg a indi ba tey ci leer gi rek, daal di wax ne lamma araada ilahul arshi malikuna idhaari xayril wara fi nnaasi yallahu, la bind aadama def koptan ñenaan fukki fan fa buntu aljana xablal xalqi yallaahu. Leeram nga roofu ca maamam aadama waraloon buur Yàlla jéggal ko lamma taaba yallaahu. Fab leer ga ak ruuga ak kàttan la dal di ko sol, dal di jug tisli ànd ak sant Yàlla. Nee na leeram ga moom la roof sunu maam aadama ba tax sunu borom jéggal ko ca waxtu nga xam ne dafa tuub. Waaye ba tey mu jël leer ga ak ruuga ak kàttan la lépp sol ko, mu daal di jug tisli ànd ak sant Yàlla moom sunu maam Adama. Mu teg ca ne mu bind maam sunu Xawwa boole leen ca lësal, mu sol ko leer ak rasulillahi Yàlla. Ci la daal di bind sunu maam Xawa boole ko sunu maam Adama, daal di koy sol leer ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Keroog ba maam Xawa ëmbee Chita, leer ga toxoo ci léppi Aadama ànd ak Xawa Yàllaahu. Keroog ba Chita juddoo, leer ak Muhammadu xëy tukkee ci moom, ñépp ànd ak Chita Yàllaahu. Allahu akbar. Nee na keroog ba maam Xawa ëmbee Chita, leer ga daal di tuxu jóge ci Aadama nag daal di dem ci Xawa ànd ak Xawa. Waaye nee na keroog Chita ba mu juddoo daa judduwaale leeruk Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñëpp daal di ànd ak moom ngir leer ga. Kenn mësu ko dégg. Buur Yàlla daal di wasal xamsiina min kutubin, yónnee ko Chita mu ànd ak leer ga Yàllaahu. Leeram ga sar dox ca gaa yoo xam ne daawuñu mooy ngir leeri Taaha rasulillahi Yàllaahu. Min taahirin xasanin li taahirin xasanin li taahirin xasanin fil jaddi Yàllaahu. Yaa taahirul xasan Ibnu taahiril xasani nib taahiril xasani la Sëriñ Tuubaa waxoon Yàllaahu. Yaa taahirul xasan Ibnu taahiril xasani ibni taahirin la Sëriñ Tuubaa waxoon laahu. Ndeysaan, lu neexee nii moom kenn mësu ko dégg. Nee na buur Yàlla daal di wasal xamsiina min kutubin, yónnee ko Chita mu ànd ak leer gi Yàllaahu. Kon bi sunu borom yónnee Chita, Chita daa ànd ak leer ga la muy la diir ba di yàgg-yàgg. Waaye nee na leer ga daal di sar àgg ca ñoo xam ne daawuñ mooy Yàlla, waaye xëy na la leen tee war a mooy Yàlla ci leeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. Moo tax mu ne ngir leeri Taaha rasulillahi Yàlla. Teg ca nag ne min taahirin xasanin li taahirin xasanin li taahirin xasanin fil jaddi Yàlla. Loolu waxi sëñ bi la. Yaa taahirul xasan Ibnu taahiril xasan ibni taahirin la Sëriñ Tuubaa waxoon laahu. Mu teg ca ne yónneen ya furxaana di lim seen mbóot ya kullahumu ci mbóoti Ahmada Taaha bir na Yàllaahu. Allahu akbar. Yónneen ya furxaana di lim seen mbóot ya kullahumu ci mbóoti Ahmada Taaha bir na Yàllaahu. Yónnente ya mooy li ma waxoon léegi, seen mbóot ya nga xam ne suñu borom mu ngi koy tudd, seen mbóot yooyu ñu ngi ko jëlee ci mbóoti yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu mu jugee ci sunu maam Aadama, jugee ci sunu maam Xawa, jugee ci Chita, da caa teg Seydina Ibrahim, daal dina saral na naara xalilillahi ibra lakul Yàllaa ni yaa naaru kuuni fay na Yàllaahu. Namrud torox na la fay taalam ba soppi ko muy bardan bu ànd ak salaamun rëy na Yàllaahu.
Nee na suñ borom daa seral sawara ba nga xam ne moom la dugaloon xaritam ba, te mooy Seydina Ibrahim. Nee na suñ borom daa seral sawara ba lëkku ko, ndax Yàlla ni yaa naaru kuuni fay na Yàlla. Suñ borom moo ne yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim, moo tax sawara ba daal di fay. Moo tax mu teg ci ne Namrud ci boppam daa torox, ndax la fay taalam ba xamu ko, te fekk leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la loolu amee ak daraja ja, macha allah. Mu jóge ci Ibrahim daal ne Idrisu yónneen ba moo fab leer ga dellu jagoo, buur Yàlla yónni ko bil ayaati Yàllaahu. Idrisu daana wasal fanweeri téere ci ñu wér ci benn bis, door a wër moomeel ga Yàllaahu. Nee na Idris suñ borom moo ko yónni ci ay ayat, mooy ay alaamaat, waaye moom it mu daal di ànd ak leer ga. Kon ku ci nekk rek bala suñ borom di yónni ngay dem ci saw nit ngir gindi leen, dangaa ànd ak leeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lu bëgg a leeral lu kiimaane kiimaane. Waaye nee na uxnuuxa doon turwa day dikk ak durus abadan, moo tax ñu far naa ko yaa Idris Yàllaahu. Mu jóge ci Idris dem ci Isxaaq, dem ci Yunus, dem ci Ismail. Lan la wax? Mu ne Isxaaqu, Yunusu, Ismailu kulluhumu ak seeni kem leer ga lañ taaloo fa Yàllaahu. Nee na Isxaaq ak Yunus ak Ismail ñoom ñëpp, nee na ak ñamel na ñoom rek, nee na leeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lañ taaloo, maanaam moom lañ diwoo ko, moom lañ sàngoo. Mu jógee ci ñoom dem ci Yaqub, mu ne Yaqubu lawla rasulullahi ma bari at aynaahu min ramadin lil xusni Yàllaahu. Allahu akbar. Yaqub ku ne xam na ne dañ ko tàqaleeg Yusuf mi mu gënoon a bëgg, ndeysaan mu koy jooy ay ati ati at at, ndax moom la gënoon bëgg ñu tàqale ko moom, gëmloo ko ne ko dañ koo rey wala tillikaa ko lekk, mu koy jooy di ko jooy di ko jooy ba màgget, bët yi muuru. Waaye nee na la tax bët ya leeraat ba mën a gis ba njàqare ja deñ, loolu leeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko def. Moo tax mu daal cee teg ne gëtam ya muuru na, mbootam Mustafa lañu sol, xamiisu Yuusufa delloo gis ma Yàllaahu. Nee na bët ya ba muuroo, mbootum Mustafa lañu sol ci lañu sol Yusuf, mu delloo gis ba Yàllaahu. Mu teg ce ne bihi ulina li Daawud al xadiidu bihi. Loolu moom waxi sëñ bi la, moo tax mu ne loolee la Cheikh Bamba wax fi nazmi Yàllaahu. Waaw, kon Seydina Daawud weñ nga mu doon liggéeyee la ko nooyal ci leeru Rasulullahi la amee. Waaye nee na ba léegi noppee gudde. Mu teg ca ne leeram nga sar wéy ca nuuxin am fa junni bi at, fay nuusatun bintu ikliil daj ca Yàllaahu. Ci mbooti taaxa la nuuxun feeñaloon ci rajab, toofaana wër gaal ga ànd ak réew ma Yàllaahu. Kon Nuux gaalam googu nga xam ne moom la feeñaloon ak la ci xew lépp rek, nee na leeru yonente bi sallallahu alayhi wasallam ca la gaal ga amee, waaye ndimbalu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ca la dimbandikoo moom, lépp ci ndimbalu suñu borom, ànd ak ña nga xam ne ñoo ko nangoo topp bañ mucc. Moo tax mu teg ci ne labal bañam ya, mu sol soppeem ya, jàll ñu jëm teral bëggeem ya alal judi Yàllaahu. Kon bañam ya mooy bañi nuuxin, ña ko bañoon lànk ne duñ ko topp, ñooñu suñu borom de leen a sànk labal leen. Waaye ba léegi mu ne nuurul jalaali kamaal ak taar ba Yuusufa am ci leeri taaxa lësal moo ndox ma Yàllaahu. Mbokk yi, ku ne xam ne Yuusuf alayhi salaam dafa amoon taar boo xam ne jéggi na day wax, loolu moo ko indiloon mboolem naqar bu ko mas a dal, ndax Sayyidatuna Suleyxa, maanaam Suleyxa di soxna su buur ba nga xam ne moo ko jëndoon jaam, soxnaam keroog bañ indee yonente bi mu nekk waxambaane, bañ indee Yusuf, yonente Yàlla Yusuf mu nekk waxambaane, boobu ba mu ko njëkkee gis rek daa tàqali kook sagom ngir leer gi nga xam ne moo nekkoon ci Yusuf ak taar bi. Topp ko nag, topp ko ak la ca xew lépp, mujj gi mu koy sàkku, bëgg ànd ak moom, bëgg a jaxasoo ak moom ngir rek am ci moom cofeel ak maanaam ak bëgg ko daal, nopp ko ci misaal. Waaw, waaye ndeysaan ba mu ko sàkkoo ba lépp leer, jigéen ñi Misra yi di ko jëwee, Waaw, mooy li jigéen ñi def léegi rek, di ko jëwee ndeysaan naan moom moo ñàkk fayda yi nga xam ne ab jaamam la mu koy sàkku. Léegi Suleyxa daal di def benn réception, woo jigéen ñooñu ñëpp ñu ñëw toog. Mu woo Yusuf ne ko indil ñam yi nga xam ne moom la ñuy lekk. Yusuf ba mu tëllee, jigéen ñi gis ko, dañoo tàqalikook seen sago ngir taar ba lañ mënta maîtriser. Waaw, leer ga. Waaye nee na leer googu ak taar boobu ndekete Yusuf mi ngi ko jëlee ci leeru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Taar ba mi ngi ko jëlee ci taar bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne nuurul jalaali kamaal ak taar ba Yusuf am ci leeri Taaha la sal moo ndax ma Yàlla. Bu dul ko nag Mustafa, Daawuda manti la rey Jaaluuta xataa yanaalal mulka Yàlla. Neen bu dul toon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Daawuda du rey Jaaluuta. Waaw, ba léegi ci misaal bi noppee gudde, te lii benn pàcc la ci yonente yi. Maanaam ginnaaw bi leeralaat na leer gi fi mu jaaraat fépp. Mu teg ci ne Ayuba, bi mu jógee ci Yusuf, mu ne Ayuba ràggam nga daa dog cër ya, yaa ko wéral yow Mustafa, may ko neemal Abdu Yàlla. Nee na Ayuba la ko daloon ba mu ràgg ba cëree dog ndeysaan, nee na yow Mustafa yaa ko may xéewal gu tax suñu borom teggil ko loola. Mu teg ci ne leeram nga Huudunu doomi Abdullahi moo ko jagoo, wa kaana min arabil aqaafi Yàlla. Kon Huud moom it leer gam yoroon mooy leeru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu teg ci ne wasaalihun doomi kaanuukin Abu arabin, leeram nga moo ko jagoo ak mbóot Yàllaahu. Yaa tax Suleymaanu daa xëy war ngelaw di dawal, ànd ak njëndeem yaag ñanaaw yaa ñanaaw yay woote Yàllaahu. Nee na yaa tax Suleymaanu daa xëy wër ngelaw di dawal, ànd ak njëndeem yaag ñanaaw yay woote Yàllaahu. Suleymaan nguur gam amoon, nga xam ne lu ne suñ borom daf koo tàggataloon, mu nekk ci muy dox ci ndigalam. Bokk na ca ngelaw li nga xam ne moom la daa war, fu mën a jëm rek, lu distance bi soree soree, suñ borom da ko ciy defal ak jàppandal ngir may yooyu mu ko mayoon. Ànd ak gis nga njëndeem ya ak njanaaw ya, picc ya ak yépp rek. Waaye nee na ka tax mu am loolu lépp mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, lii lu ko gën a yéeme amut, maanaam xaajut jeexut, waaye yonente bi moo ni toll. Kon dañ fi yemande ni mbir mi rek ba jën jamono incha allah. Ndax yonente bi moo neex, mooy ki takku, mooy lépp. Sëriñ Tuubaa léppam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. Daana wax ne muhammadun dhikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raxati. Neen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tudd gi ma koy tudd, nga xam ne daanaka tey dafa mel ne wax ju du dog, foo leen ma fekk moom laay wax, ay waxam laay wax, moom laay tagg, di julli ci moom. Nee na tudd gi ma koy tudd, li may jural looloo tax du ma selaw mukk moom. Muhammadun dhikruhu unsi mooy sama wéttal, wa mafraxati mooy sama mbégte, wa nuuru qalbi mooy leeral sama xol ak samay cër, waaye wa raaxati mooy sama noflaay itam. Nu ne waxe ne ko, tagge na ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Wax ne ne sàngara, maanaam bëgg yonente bi bu doon sàngara dama mànd ci sàngara si, bëgg yonente bi bu doon géej lab naa ci géej ga. Yàlla nañ ko suñu borom doolee fayal moom Cheikhul Khadim. Yàlla nañu suñu borom tuuf ci leeri rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko tuufee gaañu baax ñi ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
دون التسلسل. قد انسلب الراجي إلى فاتح الرقيب وإني لو عبد ولي جاد.